Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen di ko mën a jot ca tàng-tàng ba. Audu billahi min alshaytaani arrajim. Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi balu ñépp xaq, di baal ñépp, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. Di am mbégte di fas yéene àndati ak yéen ci seen waxtaanu waajal màggal. Mbokk yi, tey waxtaan wi dañu koy sof ci waxtaan wi jiitu woon jëm ci almubayaa fil muridiya, te mooy wàccuwaay wi jaayante am ci yoonu murid. Mbokk yi, ci ñi ñu doon teewlu, ñi ngi taxawoon fi sëriñ bi doon leerale melokaani sëriñ bu mat sëriñ. Ginnaaw nag waxtaanu tey wi dañ koy sof ci wi ko jiitu woon, tey dañoo fas yéene dugg ci ay leeral yu am solo yoo xam ne sëriñ bi mi ngi koy leeral, di yee taalibe yi ak di leen conscientiser ci ñi nga xam ne dañuy nuru nurulu ay sëriñ, fekk ca dëgg-dëgg dañuy naxaate dong. Loola sëriñ bi indi na ci loo ama am solo, ndax itam contrat bi lëkkale sëriñ bi ak taalibe bi mooy sëriñ bi day yeggale taalibe bi ci Yàlla subhaanahu wa taala. Ndax ku mel ne xujjatul islaam muy al imaam al Ghazali dafa waxoon lu am solo, dane woon: yaxtaajul muriidu ila cheykhin wa ustaadin yaqtadi bihi la maxaala li yahdiyahu ila sawaa'i sabil, fa inna sabila ddiini gaamid wa subula shaytaani kathiratun zaahira, faman lam yakun lahu cheykhun yahdiih qaadahu shaytaanu ila turuqihi la maxaala. Waaw, imaam Ghazali nee na ki bëgg a egg ci Yàlla day faaw mu tànn sëriñ bu mat lañ koy doyee, wala ustaad bu mat lañ koy doyee, mu def leen royuwaay. Kum ca tànn rek mu def ko royukaay, sëriñ bu mat ab sëriñ mu def ko royukaay, wala ustaad bu mat ustaad mu def ko royukaay. Bu ko defee mu koy gindi di ko orienté ci yoonu njub, ndax yoonu diine day wenn yoon la, waaye dafa làqu. Seytaane nag yoon yi muy sànke jaam ñi yoon yu baree bari la, waaye dafa feeñ, dafa fës, ndax seytaane moo ko yombale noonu ngir bëgg li mu yéene ci jaam ñi muy sànk leen yomb ci moom lool. Ginnaaw nag yooni seytaane yi noonu la baree te fës, yoonu diine itam làqu lool. Kon nit ki su amul sëriñ bu koy gindi, seytaane mën na koo sànk. Moo tax nag Sëriñ Tuubaa di ñu leeral ak di ñu yee ci ñi nga xam ne dañuy nuru nurulu sëriñ te fekk koo ca xool rek du waaja, day naxaate. Moo tax sëriñ bi ne: wala takun multafitan li kulli man ra'aytahu yushbihu shaykhan fi zaman. Bul def koo gis muy sëriñ sëriñ lu rek nga yaakaar ne ab sëriñ la, muy kaalawu wala muy soli dara wala muy wax ndànk wala muy yori kurus. Déedéet, du noonu de. Mu ne: id baana jahran annama shuyuuxu hada zamaani julluhum fuxuuxu. Ndax amul benn werante ci ne jamono ji jikko yi yàqu na yàquwaay boo xam ne ñu bari ci ñiy sëriñ sëriñ lu dañuy naxaate, maanaam ay trompeur lañu, dañuy dóor, ay dóorkat lañu. Sëriñ bi ñëw nag di gën a décortiquer, di gën a faram-fàcce melokaan yi ñuy xàmmee dóorkat yi. Waaw, ñiy naxaate. Mu ne: wa in madaxta indahu shaykhan siwaah axaadahu li xasadin wa xubbi jaah. Wa in madaxta indahu shaykhan siwaah axaadahu li xasadin wa xubbi jaah. Waaw, nee na ñiy sëriñ sëriñ lu foo leen di fekk dañuy boole iñaan Ak bëgg daraja. Ba dañuy jàpp ne ak mbaax ñoom dong ñoo ko yeyoo. Bokk na ci li leen di déranger nga tagg baneen sëriñ seen kanam. Saa yoo taggee baneen sëriñ seen kanam rek naan sëñ diw ak a baax, sëñ diw a bari xam-xam, sëñ diw a ragal Yàlla, ñu ne la ah kooku de du tus, kooku de fokkat la rek, daa di mer. Waaw. Mu ne wa xaytuma tadkur bi hajwin gayrahu yafrax walaw daral jamia xayrahu. Waaw. Nee na boo xasee ab sëriñ ci seen kanam nag, donte sëriñ ba dafa baax ba ñépp xam ak mbaaxam, ñu daal di kontaan. Waaw, kon bokk na ci li leen di déranger nga tagg beneen sëriñ ci seen kanam, waaye bokk na ci li leen di kontaan loo nga xas ab sëriñ seen kanam, ak lu sëriñ ba baax baax, boo ko xasee seen kanam ñu kontaan. Mu ne wala yasurruhu siwan firaadi bi dhikri wal madxi la dal ibaadi. Waaw, nee na naxaatekat yi daal dañuy jàpp ne ñoom dong lañ war a waxal lu baax, ñoom dong lañ war a tagg, moom daal duñ bëgg ku tagg kaneen. Waaw, boo doon zikkar sax wala ngay way ba tudd beneen sëriñ, ñooy la loo jotee ak moom. Waaw, mu ne wa xaytuma yamil li gayrihi ahad mustarshidan yahju garaamahu lxasad. Waaw, mu ne bu ab taalibe demee ci beneen sëriñ jokk fa bëgg mu gindi ko, mu commencé mer, commencé wane kiñaan. Waaw, yow de waru woon a jokk ci diw. Waaw, fii nga war a jokk ndax fi la say baay xamoon, fi la say maam xamoon. Waaw, liñ la mënal sëriñ bee mënalu la ko. Commencé mer, bëgguñu ko jokk ci kaneen. Mu ne tabban lahu fa innahu law qasoda salaaxa amrihi faqat mujarrada la sarrahu xusuluhu xaytu qasad wala yubaali birtixaalihi abad. Mu ne sëriñ bu mel nii daal nee na toskare ñeel na ko, ndax day sëriñ sëriñ lu dong dub sëriñ. Ndax yow koo xam ne da ngay jàpp ne ñépp ci yow lañ war a jébbalu, ku jébbalu ci kaneen nga mer, kooku kay gindi jaam ñi taxulaa jóg. Waaye su fekkoon jaam ñi jub rek moo la tax a jóg, yow kay li ngay lijjanti mooy na jaam ñi jub rek, moo xam ci yow lañ koy amee wala ci kaneen lañ koy amee. Da ngay jàpp ne yow kay da ngay bay sa waar rek ci jubbanti jaam ñi. Waaw, fi sa mbay àggul nag, kaneen ka fa mbayam àgg dalay jàppale ci waar wi, dalay jàppale ci tool bi. Tool bi toolub lislaam la, fi nga nekk danga fay bayee. Fa nga munta yegg nag ka fay bayee, kooku dalay jàppale ci tool bi. Bu sa waar jegee waaram jag, tool bi jagandoo. Waaw, ndeysaan, moo tax mu ne kii daal ku torox la, ku alku la. Ndax su fekkoon gindi jaam ñi moo ko tax a jóg, kon ñu amee ak jub ci moom wala ñu amee ko faneen lay yemale. Ndax day jàpp ne sëriñ bay gindikoo ca kaneen, wala taalibe bay gindeekoo ci beneen sëriñ, beneen sëriñ boobu koy gindi moom lay jàppale ci toolub lislaam. Mu ne fa kullu cheykhin hakada fa innahu min soidil xotaami fatruk sha'nahu. Nee na sëriñ bu mel nii daal, boo xam ne buggul ku tagg beneen sëriñ ci kanamam, boo xasee beneen sëriñ ci kanamam mu kontaan, boo taggee beneen sëriñ ci kanamam mu mer, moom rek mooy bëgg di féetewoo tagg ak seede yu baax, bëgg ñépp jébbalu ci moom, ku jébbalu ci kaneen mu mer. Sëriñ bu mel nii, Sëriñ Tuubaa nee na foo ko gisee xamal ne du sëriñ, day sëriñ sëriñ lu àdduna donga ko tax a jóg, kum exploité dong lay wër. Waaw, kon ñooñu ñoo tax sëriñ bi naan wa man tawassala bi aksihin fasal. Waaw, kon fa man tawassala bi waasilin wasal mooy sëriñ yi nga xam ne mel nañ ni ab sëriñ war a mel, répondre nañ ci critères yi sëriñ. Waaye sëriñ yi nga xam ne dañuy sëriñ sëriñ lu te duñ waaja, ñoom la sëriñ bi jublu ci wa man tawassala bi aksihin fasal. Kuy sëriñ sëriñ lu tamatutub sëriñ, ku jokk ci moom nee na dangay càng dong waaye doo yegg. Sëriñ Tuubaa ñëw leeral ñu ne bu ñuy demee ba sëriñ bu yore melokaan wi ñu soxla cib sëriñ jafe ci jamono, nee na nañuy jël alquran ak sunna ak njàngalem mag ñu baax ñu def ko sëriñ. Moo tax mu ne in lam tulaaqi muslihan fal taktafi bima bihi nassu xiyaaru salafi fa huwa shariatu nabiyi almustafa salla musalliman alayhi dhul wafa.
Nee na suñu demee ba jikko yi yàqoo yàqu ba nga xam ne sëriñ su bari dañu donn seeni baay te doonuñu ko, dañu donn seen maam te doonuñ seen maam, àdduna rek moo leen tax a jóg. Nee na nag su boobaa nag wax dëgg Yàlla pexe day jeex, doo am koo mën a jokkati. Kon nag nañu yem rek ci texte yi, muy delluwaat ci alquran ak sunna ak njàngalem gaay mag ñu baax ña, ñu tënku ca def ko muy suñu sëriñ. Looloo ama am solo la. Waaw, kon daal mbokk yi, ci gàttal, jokk lu am cëslaay la ci alquran ak sunna, ndax day tax bennoog lislaam gi sax. Yonent bi salaam da ko waxoon ne alaykum bil jamaa wa iyaakum wal furqa fa inna shaytaana maa al waxid wa huwa maa al ithnayni abad man araada buxbuxatal janna falyalzamil jamaa. Yonent bi salaam nee na maa ngi leen di dénk ngeen bennoo tey moytoo tàqalikoo, ndax ku wéet seytaane da koy jekku, waaye ku ànd donte ñaari nit ñu ànd seytaane da leen di ragal. Kon rawatina 100 nit yu ànd wala lu ko ëpp. Kon ku bëgg a dugg aljanna di daagu ca biir na ànd ak mbooloo mi te bañ a beru. Kon jokk ci sëriñ sax, ci benn sëriñ mu ñuy orienté, loola day yombal bennoog islaam gi, ñu mën a xàccandoo di dóorandoo. Yàlla dafa bëgg ñu bennoo ba tax mu taxawal julli mbooloo ci julli farata yi. Xam nga ne julli gi nga jullee ca mbooloo moom mu ëpp tuyaaba julli gi nga julli yow dong. Yàlla taxawal julli àjjuma bëgg ñu booloo. Yàlla taxawal julli ayit bëgg ñu booloo. Yàlla taxawal aj Màkka mu nekk rencontre universelle boo xam ne jullit ñëppay daje ci benn bërëb. Kooku lu jar a bàyyi xel la. Waaw, mu nekk rencontre internationale boo xam ne jullit ñëppay daje ci benn bërëb, bëgg ñu bennoo rek. Booy julli yow dong sax bay tari fatiha, looy wax? Iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in ihdina siraatal mustaqim. Yow Yàlla, yow la ñuy jaamu te ci yow dong la ñuy sàkkoo ndimbal. Yàlla nag ñu gindi teg ñu ci yoonu njub wi. Moo ne doo wax ne man dong maay julli de ba tax nga naan iyyaka a'bud wa iyyaka asta'in, waaye dangay maas nuun gi boole ci ñépp, boole ci ñépp. Yow dong la ñuy jaamu, ci yow dong la ñuy wute ndimbal. Booy ñaan itam nga ñaanal ñépp ne ihdina siraatal mustaqim. Loolu yépp day wane ne Yàlla bennoo la bëgg ci ñun. Waaw, boo xoolee sax ci xare yi jullit ñi daan xare, bu ñu doonee mbooloo mu néew te bennoo dañuy gañe mbooloo mu bari. Yàlla wax na ko ne fa in takum minkum mi'atun sabiratun yaglibu mi'atayn wa in yakum minkum alfun yaglibu alfayni bi idnillah wallahu ma'a sabirin. Waaw, nee na bu ngeen nekkee 100 nit te muñ te bennoo, man ngeen a gañe 200 nit. Waaw, bu ngeen nekkee 1000 nit te muñ te bennoo, man ngeen a gañe 2000 nit. Kon da ngay gis ne islaam moom dafa bëgg bennoo. Moo tax jokk ci ab sëriñ itam dana yombal bennoog jullit ñi. Jullit ñi itam am ku ñu jaayanteel mu doon seen kilifa, dana yombal bennoo gi. Mbokk yi, waxoon nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, saxaaba yi dañ doon jaayanteeg moom, waaye ñoom saxaaba yi ku masaana doon xalifa wuutu fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañuy jaayanteeg kooka. Waaw, donte nag waxuñ ne amiru bi nga xam ne mooy jiite mbirum jullit ñi ci wàllu politique wala mu leen di administrer, faaw critères yi sëriñ yëpp day daje ci moom, waaye xëy na yenn critère rek yu munta ñàkk mooy daje ci moom, mooy nekk ci moom. Waaw, ndax boo xoolee ci wàllu fiq, dagan na bu ñu tànn njiit, ñu tànn nit fekk sax am na ku ko ëpp xam-xam ci ñi mu jiite, am na ku ko gën ci ñi mu jiite. Waaw, foofu compétence lañu soxla rek ak charisme, ndax ku mel ne Aba Zarra kenn wérantewul ak mbaaxam, ndax saxaaba la woon. Mas nay sollicité yonente bi, di sàkku ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu fal ko mu nekk amir, mu nekk gouverneur ci benn dëkk. Yonente bi dana ko: yaa Aba Dhar, innaka daifun wa innaha amaana wa innaha yawma alqiyamati xizyun wa nadaama, aw kama qaal. Dana ko: yow Abu Dharr, li nga may jege-jege duma la fal gouverneur ci dëkk boobu ngay sàkku ma fal la fa, ndax lan? Amoo compétence bi, te lii responsabilité bu rëy la, ki ñu koy confier faw compétence bi responsabilité bi laaj bi doxal fonction boobu laaj nekk ci moom. Su ma la falee alors que amuloo compétence, gàcce rek lay jur yawmal qiyaam ak récc.
Loolu lu jar a bàyyi xel la. Kon mbokk yi, nañu bàyyi xel ne jokk ci sëriñ daal dañ koy delloowaat ci jaayante gi soxaaba yi doon jaayante yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ak ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaayante gi nga xam ne jullit ñi doon nañ ko jaayante ki fi wuutu yonent bi, wala ku ñu fal mu nekk amirul muminin, wala mu nekk xaakim ci benn dëkk, waa dëkk boobu jaayanteeg moom seen digganteeg amir ba. Waaye du jébbalu nag, moom jébbalu ci Yàlla lañ koy def. Wa man yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsin faqad istamsaka bil urwatil wuthqa. Kon méthode la rek bu ñu indi ngir gën a organiser mbooloom jullit ñi. Waaw, bu ko defee ñuy xàccandoo di dóorandoo. Waaw, bu ñu waree génne azaka ñu teg ko ci yoon, projet yi ñu war a réaliser ci ay jàkka ak i jumaa, ba ci sax projet de développement yi yépp ñu mën koo ànd ensemble. Waaw, lu ama am solo la mbokk yi. Ñu ngi taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter ak demee, ndax fi la njëriñ yee gën yaatoo. Jaa ngeen jëf, wasalaam.